Attaqué na leen de. Waaye da nga ànd ak moom, am problème.
Non, xam nga plateau bi moom dëgg rek.
Te dëgg moom dafa mel ni kaani.
Non, man toog ma fii pour défendre kenn de. Fii Sénégal rek. Enseignant woo, magistrat woo, député woo, Président woo, maire nga, loo mënti doon.
Ku ne ci dëgg daal nga ànd.
Bu gars yi des commentaires, amul kenn koo xam ni yoon nee na kii kenn du ko wax dëgg, amul. Dëgg moom dëgg la. Li ab wax kay mënu ko dindi.
Mooy dëgg.
Dañ fi gis ay enseignants yu doon taal ay pneu.
Waaw, d'accord.
Du dëgg. Kon loolu bu taxawee ni ñoo àndoon ak régime bi, day am dëgg.
Day am dëgg.
Loolu est-ce que dama man, mais man du ma, mais xam nga kii dafa ne dafa am benn écrivain bu ko wax, c'est un romancier, Mirabeau. En même temps homme de théâtre la quoi, français. Dafa ne on peut tout démontrer, on peut, astafurlah, dafa ne on peut tout démontrer sauf l'inconséquence.
Inconséquence.
Waaw, maanaam c'est-à-dire que dafa am loo xam c'est évident. Yaa may dégg? Dafa am loo xam c'est évident. Loo xam ne maanaam dafa xew ci réew mi, nekk taarix, ñu noté ko. Am ay prise de position yu ñu noté. Am ay jëfin yu ñu noté. Am ay postures yu ñu noté. Ñu gis ay fonctionnaires. Yaa may dégg? Ay fonctionnaires laa la wax de. Taxaw, ñii doon ay greffier, ay greffier laa la wax. Yoo xam ni daanaka ils sont sous serment. Taxaw défier ay magistrats tribunal ndax seen booy boobu noonu nekkoon doon daw Mali. Ay greffier taxaw di défier ay magistrats ba magistrat yi def communiqué di artu greffier yi. Ndax lan? Benn booy def na ay jiya, ñu jàpp ko, mu ñëw Sénégal, ñu jàpp ko, indi ko, war ko juger. Ay greffier taxaw naan dañ koy défendre ba ay magistrat am seeg ñoom ay problème biir tribunal, ay fonctionnaires la. Yaa may dégg, est-ce que?
Bu baax.
Kon bu ma ko mënee dénoncer foofu tribunal wala ma dénoncer ko dans la justice, dama koy dénoncer dans l'enseignement. Dama jàpp ni yenn posture yi enseignant moomu ko. Boo bëggee politique, da nga koy assumer. Man ba ma bëggee politique, dama ko assumer. Dama ko assumer. Man ba ma bëggee politique, dama ko assumer.
Def nga loolu.
Jombul kenn. Maanaam nëbb ma ko kenn. Ci télé bi laay toog, lampe yëpp tàkk, man damay politique.
Man damay politique.
Lu ma ci fekk ma xam fekk na ma si.
Mënutuma nekk Damay
Xam nga lu bon? Utiliser xale yu ndaw yi di ko politiquer, je ne le ferai jamais.
D'accord.
C'est lâche.
Ñu dellusiwaat ci Kaaw Farba Ngom, commission ad hoc bi taxawal.
Voilà.